May leen ma nopp ma wax leen li gaal gi yëpp tey. Ëttub yéenekaay yu bëri yey yàbbi jëmale ko ci ndool gu métti gu ñu nekkee. Ministre bii di Amadou Hott moom firndeelu li ni mel. L'info xëyee ñàkk boobulee wax ci enquête bi ñu def ci wàllu pauvreté ak offensive bu mag bu nguur gi def ngir leeral condition yi ñu nekkee. Yéenekaay bi di Alerte di ko alerte, jox kàddu kii di Amadou Hott mu def ab lecture. Moom nag mi ngi weddi li ni mel, ne ñàkk bi ak ndóol bi ñuy wax dellu na gannaaw bu baax a baax fii si sunu gaal. Def na nag ab analyse, nee na nag depuis 2011 ba 2018 lu toll ci 200 sénégalais ñoom génn nañ ci ndóol bi ñuy wax. Gannaaw ay xaymaam nag, lu ne fàng kenn du ko jeex. 24 heures ne bi ñu defee ab taxaw seetlu jàngat ak ci àdduna wërngal këpp, dëkk yi la bokk na ci dëkk yi nga xamante ne ñoom la ñu gën a ràññee ci wàllu ndóol gi le, muy Kédougou, Tambacounda, rawatina dëkk bi le di Sédhiou. Moom nag gis nañ ni dëkk boobu lee moo ci gën a ndóol. Vox Populi indi si ay leeral di ñu xamal ne ndóol gi ñu gis si àdduna wërngal këpp, Sédhiou moom moo gën a féete ginnaaw ndax jafe-jafe yu tar yu muy jànkonteel. L'Observateur dellu si waat ci li nga xamante ne moom la ñëpp di coow, muy booloo def ñaawteef bi ñu nemmeeku ci Sénégal gile, muy ay trafic ak ay migrants. Yéenekaay bi di ubbi xët bu yaatu jëmale ko ci procureur bi ak kii di Kilifa, Simon ak Thier. Ñoom nag bu ñu moytuwul dinañ tëdd 10 ati kaso. Libération di ko feelu ni ab réquisitoire de feu jëmale ko ci ñoom Simon, Kilifa ak Thier. Ñoom nag jamono jile mouvement Y'en a marre dañu taxawaloon, waaye fi mu nekk ni association boo xamante ne ay malfaiteurs ñoo ci nekk, bokk ci corruption ak trafic migrant. Li yëpp nag bu ñu ko tegee ci table bi, waa Y'en a marre dinañ maar, ndax tey la ñuy jàkkaarloog ak juge bile. Ba tey affaire njuuj njaaj ci passeport diplomatique, La Tribune ne lii de mooy faf bés bu nekk nga dégg ku bees ci li ni mel. Juróom-ñaari député yi yëpp nag bokk nañ ci coowal passeport bile. Wax ji nag nee na kur fi mu nekk nii nag waa Rebeuss ñi ngay waajal chambre VIP, ndax bés bu nekk ñu tudd benn député ci loxeur bile. Moo taxit ñoom député yi le bëgguñu ñu dindi benn immunité parlementaire jëmale ko ci ñoom ñooñee. Yéenekaay bi di Réew mi Quotidien ne fi mu nekk nii nag image yu Sénégal ñu ngi koy fowee, ndax suñu demee ba ay député jiite ay njuñ njaaj ak a càcc, wax lu amul, dàq sante ak werante, dëkk bi moomu ñu ngi koy salteel bu baax. Waaye ñu war a defar ak lijjanti, bu ñu demee bay jalgati, xaw ma ñiy xool ci ñoom ni ñuy def. Ñu dem ca Touba ànd ak yéenekaay bi di Vox Populi. Waajal màggal gi, jëwrin bi ñu gàll ci ndoddam wàllu wér-gi-yaram Abdoulaye Diouf Sarr, moom demoon na Touba waxtaan ak kilifa ya fa nekk. Moom nag yokk na ay matuwaay yu baree bari, ba tax na sax fas yéene naa waajal moom ak ay ñoñam gannaaw ba mu nemmeekoo ni mbas mi wàññeeku na bu baax. Yu toll ci 2 millions ci ay masque fas yéene na koo joxe foofule ca Touba. Ba tey ñu desandi ci yéenekaay bile, muy xamle ni compteur yi nga xamante ne waa Sen'Eau dañu ko joxe woon te dara baaxu ci, compteur yi nga xamante ne day tax facture courant yi gën a cher, nañu ci ande nag ab surveillance bu baax a baax, ndax lu toll ci 10,007 ci ay compteur yi ñu jàpp, ndax ñi seen xam-xam màcc ci wàllu woowee nee nañu compteur yi ni ñu doxee jaaduwul, ba tax na facture courant yi moom dafay cher. Fi mu nekk ñi nag ñi ngi ci sàkku ab surveillance bu baax a baax. Xibaar yi nag dañu koy ndar keppe ak li jaaduwul te L'Observateur waxtaane ko, muy benn xale bu jigéen boo xamante ne jëkkër rek la bëgg. Moom xale boobale nag dafa abal 300 000 ab coroom ngir mu takk ko. Waa joojee nag daf ko trahir, ndax dafa encaissé xaalis bi ba noppi ni ko fuux lekk, teg si jël ay photo ndaw si nga xamante ne moo ko joxoon xaalis bi la, ay photo yoo xamante ne dafa graaw loolu, tegginewul, ku ko xool lekk fatt sab gémmiñ, envoyé ko nag famille xale bu jigéen bi ne kii daal doy na sëkk, duma ko takk, xooma nag kuy doon jëkkëram, waaye du man mi le, te 300 000 yi moom encaissé naa ko ba noppi. Ci Sénégal sunu gaal lu nekk lay yepp, nañu ñaan Yàlla rek muy yebbi te bañ a këpp. Cey li bijou tëjal.